اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg ñu bàyyi ko mu weeru koor, di leen balu àq, di leen ko baal, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal, nangul ñu mboolem suñuy jëf yu baax, jéggal ñu mboolem suñuy rëcc rëcc, yàggal fi suñu kilifa ku tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, may ko wér ak kàttan ba fi mu bëgg a yeggalee liggéey bi ñu mu yeggale ko fa te ñu ànd koog moom. Di ñaanal mboolem kilifa yi yoon wi ak kilifa yi réew mi. Di ndokkeel itam ci xew-xew bu mag boo xam ne xewoon na ci dunduk sëriñ bi ak ci yoonam bi, muy jox gi ko sun borom jox wird wow boppam wu mu jagoo, ñu koy wax al wirdul maxuusu minallaahi bi wasitati rasulihi alayhi salaatu wassalaam yaqazatan la manaaman, muy wird wu jóge ci Yàlla jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jot ci jahran ci lu dul ay nelaw. Yonent bi jox ko ko ci lu dul ay nelaw, muy mébét ak bëgg-bëgg bu kawe bu mu bëggoon, doon ko séntu di ko sàkku ba suñ borom may ko ko ci weeru koor ci atum 1321 ci barab bu ñuy wax Sarsara ci Mauritanie. Ci la njëkk a jote wird bi nga xam ne mooy kii bu njëkk bi, xaaj bu njëkk bi, maanaam joxin wu njëkk bi, ñu koy wax alxafiif. Ba mu demee ba ca Chaban, maanaam baraxlu wa ca topp, ba koor gay waaj a dellusiwaat, kon ci la jotaat weneen wird, weneen wird wi, mooy weneen joxin wi, muy ñu koy tuddee alkaamil. Waaw, muy ñaari wird yi nga xam ne kon mooy ñaari jàngin yi ñuy jànge wird wi te yëpp doon benn. Loolu kon xew-xew boobu kon mi ngi amoon ci weeru koor, 27 fan ci weeru koor, waaye mi ngi ko génne nag joxe ko ci 5 fan ci weeru Shawwal muy korite. Boobu loolu di xew-xew bu màgg màgg ci diine, di xew-xew bu màgg ci dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram. Loolu itam ñu ci ndokkeel mboolem jullit yëpp nag, rawatina taalibe yi. Wird bi nag nekk lu am solo, ndax wird woo xam ne nituk Yàlla da cee jot bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko ko. Loolu la ñuy tuddee tariqa ci tasawuf, ci li gën a siiw ci ñoom. Bu ñu waxee tariqa ñaare, loolu lañ jublu mooy wird rek. Wird woo xam day ànd ak i sart yoo xam ne ku ca tënku di ko jëfe mu yóbbu la ci Yàlla. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqsaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Sëriñ bi nee na wird bu mu mën a doon ci wird yi tarixa yi, ku ko jàpp, ku ko jël te sàmmonteeg ay sartam, jëf jox ko àqam, dana la yóbbu ba nga àgg ci Yàlla. Moo xam wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la, wala Cheikh Abdul Ahmad Tijaani, wala Cheikh Abul Hasan Achazali, wala wirdu keneen ku dul ñoom, ridwanullahi taala alayhim, kum ci mën doon rek boo jëlee wirdam tënku ca dana la yóbbu ci Yàlla. Kon wird yéegukaay la bu ñuy yéege jëm ci Yàlla. Sëriñ bi nag ci njëlbeenam daf doon jël wirdi tarixa yi fi fekkoon, tarixa qadiriya ak tijaaniya ak chadiriya, bu ci ne jël na wird wa jëfandikoo ko ab diir, jox na ko ay nit itam. Ba mu demee ba am nag, ba nga xamee ne nag suñu boroom jox na ko nag wirdu boppam, mooy wirdu wii ba nga xam ne mu ngi ci jot ci taarix boobu ñu wax, muy nag lu am solo. Kon wirdu wi nag ni ñu ko waxee dafa am ñaari jàngin, ñaari toftale yoo xam ne yëpp wenn wirdu wi la. Ginnaaw ba it mu am beneen xaaj boo xam ne moom ab tëj la, tëj li ñuy tuddee xaatam, mooy loo xam mooy tëj wird yi. Loolu kon buñ ko boolee lépp moo tudd wirdul maxuus. Wird wi ami sart yoo xam ne bokk yi leeral nañ ko, leeralati ko, am nuñ ko war a jëlee ak nuñ ko war a jëfandikoo. Bu ko defee nag mu nekk lu am njariñ, wird bu bari njariñ nag. Waaw, ndax wird ci boppam rek dafa am solo, ndax wird mooy aw yoon wala yéegukaay, raas boo xam ne nit ki da ciy jaar di yéeg di yéeg di yéeg ba ba muy àgg ci boromam. Lu mu gën a yéeg di gën a jege borom ba ba muy àgg ci moom. Mu mel ni ab rootukaay boo xam ne nit ki da ciy root ak leer di ko sotti ci xolam ba ba muy dem ba xol ba fees dell ak leer, mu xam boroomam. Moo tax ñu ko tuddee wird. Wird mooy firi root rek, root lay firi ci waxu arab. Wird mooy root, ndax kii wird day mel ni kuy root ak leer di ko sotti ci xolam. Bu ko defee nag kon loolu nekk na lu am solo, ndax day dundal ruux, di defar bakkan, di tënk nit ki ci njub. Kon wird yëpp am njariñ, waaye wird yi, wird wu nekk nag am na jagleeg boppam gu mu am. Wirdu sëriñ bi nag dafa ami jagle ak i njariñ yoo xam ne yu mu jagoo la. Bu ñu delloo ci boroom dalilu man raama dalil, nga xam ne day wax ci mbirum wird wi, moom wax na ne wird wi am nay njariñ yoo xam ne tudd na ca ne ku koy jëfandikoo da ngay am kaaraange, da ngay am jàmm, am kaaraange, am sutura sunu borom. Loolu tey leer na ci biir wird bi, ndax boo jàng wird bi, xeeti ñaan yi nga xam ne yëpp ñaani kaaraange la ak ñaani muslaay da cee fes. Ay muslu ci seytaane, jàng alquran, a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, xasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ufawwidu amriya ilallah, xasbi allahu, ak yu bare bare yu demee fatiha ak falaqi ak naas ak yooyu yëpp di ay xeeti muslaay mi ngi ci biir, yoo xam ne yu ci nekk am nay xadis ak ay jeexit yoo xam ne day wax ne kuy jàng lii suba ngoon da nga ci amee lii ak lii ak lii. Boo demee ci Irnaul Adim bi xabaaya awraadul xadim bi Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu, wax na wird yi li ci nekk ci ay baat yëpp, baat bu nekk lañ ca wax ci ay njariñ bu jógee ci xadis yi. Kon bokk na ci njariñ wird yi, ki koy jëfandikoo kon day am kaaraange, Yàlla suñu borom da koy aar, musal ko ci seytaane ak kuréelam, jinneek rab ak yëpp yi nga xam ne ñooy ànd ak seytaane. Day am kaaraange itam, Yàlla musal ko ci ay noon, pexey noon, musal ko itam ci ay ndog ak i jafe-jafe jamono. Kon muy kaaraange gu ma sëkk daal, ku koy jàng incha allahu taala suñu borom dana la ko defal. Da ngay am jàmm itam, jàmmi yaram ak jàmmi xol. Loolu borom dalil mën naa ma dalil wax na ko ca. Bokk na ci njariñam itam, ku koy jàng da nga nekk muslim, da nga nekk itam muhsin. Muslim am na ñaari maanaa. Maanaa bu njëkk bi mooy da nga nekk jullit, da nga nekk jullit boo xam da ngay tënku ci diine, nekk nit ku jub daal, ku jub koo xam ne li Yàlla digle farata yi da nga ko jëfe, yi xaraam da nga ci mucc. Loolu mooy jullit, mooy ku tënku ci ndigalul sunu borom. Loolu kuy jëfandikoo di da nga ko am incha allah. Te loolu leer na ci, ndax charte yi nga xam ne moo ànd ak wird yi, ay charte la yooyu ku ca tënku faaw nga nekk nit ku jub, faaw nga doon jullit moom boo xam ne li sam santaan da nga ciy tënku, li muy tere da nga koy bàyyi. Kon dalay dimbale ci yoon ci nga nekk nit ku jub. Waaw, Muslim itam day firi koo xam ne ak wammatoom, maanaam ku ak ragal Yàlla mat, ku ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, jébbal boppam xolam, jébbal Yàlla xolam, jébbal ko ak cëram, jébbal ko ak dundam. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Loolu kon mooy maanaam muslim ba gën a kawe. Loolu it ki jëfandikoo wird yi dana ko ca yeggale. Bu ko fee ñaar yooyu yëpp nag, ku ca àgg am na xeeti daraja ak i may yu kawe yoo xam ne sunu borom dël na la ko. Borom dalil manaama dalil mi ngi wax kon ne ginnaaw ki jëfandikoo day nekk muslim, kon na jàpp ne la ñu diggee ca innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati ba ci wa zakirina laaha kasiiran wa zakiraat dana am loola, te mooy a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Maanaam kii jëfandikoo wird bi daal, Yàlla da mi ngi koy xarool, mi ngi koy wutal, mi ngi koy faggul ak njëggal ak yool bu rëy rëy rëy. Loolu sax sëriñ bi mi ngi koy wax, di ko junju, di wax wahab bi man axasa wirdi yaa karim musta'bilan bihi sawaban laa yarim. Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan képp koo xam jël na sama wirdi wii di ko jëfandikoo, Yàlla na ko may yool bu rëy rëy bu dul jeex mukk. Waaw, kon loolu bokk ci li nga xam ne ku nekk muslim ci maanaam mu njëkk mi, rawatina mu ñaareel mi, danga koy am. Nee na ku ko nekk te ma nga nekk muhsin, mooy aji nekk, da nga nekk aji rafetal, maanaam ku sellal diineem, sellal ga gën a kawe. Nga xam ne daal meññetum diine am nga ko, mooy xam Yàlla, yegg ci moom, te wóolu ko, am yaqin ju mat sëkk. Loolu ku jëfandikoo da nga ci àgg, te loolu mooy li nga xam ne moom la tasawuf di sàkkul ña koy jëfe. Loolu itam borom dalil maanaam dalil nee na ginnaaw kuy jëfandikoo da ngay nekk muhsin, kon jàppal ne ki ko jëfandikoo dana dem aljanna ba noppi dana bokk ci ñiy gis jëmmi sunu borom ju tedd ja bu ëllëgee ci aljanna. Ndax sunu borom mooy wax ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada, ñi nga xam ne ñoo rafetal dañuy tàbbi aljanna ba noppi ñu dolli leen ca wan leen jëmmi sunu borom. Buñ duggee aljanna ba noppi sunu borom nuyu leen, ñu gis jëmmam. Loolu kon bokk na ci. Te itam rafetal itam ku ca àgg da ngay bokk ci ñi suñu borom di bëgg, ndax wallahu yuhibbul muhsinin. Waaye itam rafetal itam ku ca àgg da ngay bokk ci ñi suñu borom di méngoo say mbir, di la dimbale foo toll, ndax inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun, ak inna Allaha la ma'al muhsinin. Kon daal njariñ yu bare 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 mi ngi ci jëfandikoo wirdu wi. Kon képp koo xam ne Yàlla mën loo na la ko nga jël ko, nang ci ànd ak pasteef akuk dogu akuk farlu akuk sellal, te xam ne mën na laa yóbbu fu kawe kawe, ndax mën na laa yóbbu ci ba nga àgg ci sa borom nga xam ko, waaye mën na laa fàggul kaaraange ak mucc, mën na laa fàggul wërsëg wu yaatu bu te jàppandi te lew, mën na laa sa fàggul itam sutura ak teraanga. Kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne làmboo na wird wi. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ bokk mboolem jullit yi nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo. Waaw kay, kon loolu mooy kàddu yi ñu doon barkeeloo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.